Cheikh Seck laa tudd. Transport bi, wax dëgg Yàlla moom doxul ni mu war a doxee daal, mais nag ay temps en temps lay dox nii. Maanaam bu événement wul moom transport du dox, parce que tamit dëkk bi li mu yenu tamit da koo attanul, parce que transport bi bari na. Ku jóg boo jógee da nga def transport, te tamit ñi moom transport tamit joxuñu leen ko. Yaa ngi dégg, dafa am ñoo xam ne ñoo moom transport spécial jël ko war a transporter, mais léegi dafa am ñeneen ñoo xam ne dañu jóge ci àll ba ñëw di ko bokk ak ñoom, te loolu du benn dëgg, du benn yoon. Loolu tax transport bi yàqu. Fi nga gis loo xam ne nii bokku ci, da nga jóg day transport, ah, yaa ngi dégg, te loolu bokku ci transport bi. Dafa am ñoo xam ne dañ koo moom. Ku bëgg def transport da ngay dem fa ñu defee transport, nga laaj kayit yooyu ñu jox la ko pour nga mën a transporter, mais ñoom duñ ko def léegi. Léegi loolu mooy indi problème bi léegi. Non, loolu mënut a ñàkk, parce que fu nekk rek, fu nit di génn rek, oto war dafaa mën a taxaw, parce que day am ñoo xam ne dañu nekk secteur boobu soxla taxi war a mën a dem. Waaw, man kay li ma leen di ñaan mooy wax dëgg Yàlla, comme tëli toj yi ñu fattal ñu ko, wax dëgg Yàlla loolu moom bu ñu ko fattalee ñu jël moom, parce que tëli yi moom metti na trop. Bu tawee tamit taataay yaa ma gën a xam, yoonu hôpital ma nga ne mënatuñ faa jaar. Bu tawee dañu fa nañ fay wii pour jaar fa pour mën a jàll.
Samba Ngom laa bu ma yeboo ne la nekkatul circulation ba coxool, parce que bu fekkee ne dem nga ba oto moom dawatul ci code de la route, ndax ku mën dem circulation bi am nay jafe-jafe. Commencement bi mooy pneu yi circulation bi war a am amatu ko. Booy dugg dëkk bi da nga daan gis ñu ne wax la commencement de priorité. Bon, lii ñu def nii ay doodaan, man jàpp naa di doodaan, parce que doodaan du demee nii. Te it doodaan yi fi mu ne nii day provoqué ay accident, parce que nan lay provoqué accident mooy que ci circulation bi laay wax ba léegi, mooy que bon, étranger bu jógee na leen di ñëw, doodaan bi amul benn tableau boo xam ne moo ko signalé wala ñu defal ko ay balise yu weex ak yu xonq nga mën a xam ne doodaan la. Bu dee taw guddi, doodaan bi doo ko mën a gis. Taxi moom boo xoolee licence am benn marché, aéroport, garage ak point yoo xam ne nii comme lu mel ni banque Société Générale bi, ay nit di fa génn, taxi dafa war a taxaw pour jël nit ñi di leen yóbbu, parce que day programme citoyen boo xam ne da ngaa ne ci pour jël sa taxi dem dox sa yitte. Kon licence bi loolu leen ci def: gare routière, marché, aéroport, ville bi ci biir dëkk bi. Imagine li ma lay wax yow, bu fekkee génn nga di dem Dakar, boo demee Plateau li wër ensemble da ngay gis taxi di ko tourner rond. Taxi licence am trottoir la fi, stationnement boobu muy fay droit de stationnement pour trottoir la, client bi génn taxaw arrêté ko. Moo tax taxi moom toujours day na ci biir nit ñi, parce que taxi moom fi mu ne nii yow boo bëggoon tey taxi léegi pour jëli malade doo woo sapeur. Su fekkee taxi yëpp féete garage Dakar nag, ki ne fii ci mairie bi bu amee problème mu dem hôpital te sapeur mënta ñëw, parce que sécurité la ci dëkk.
Modou laa tudd, Modou. Non, liberté boobu ba léegi amaguñ ko vraiment. Ku def soog fii nii ak taxi, parce que taxi sax booy dawal nii sax da ngay sentir maam taxi sax du maam sa dawal yow si yoon sax doo ko teg si yoon, parce que day yàq ñoom reconnaître nu moto yi daal. Par exemple comme ça ni ñu war a respecté code bi, comme ni ñuy respecté code bi en face de oto, duñ ko respecté en face oto. Dañuy intersecté si intersection yoo xam ne du yoon. Yaa ngi dégg, koo ci laalanteel da ngay fa mu saaga la, wala même bu ngeen demee police sax, boo demee même police yi, yaa ngi dégg, boo demee boo yor sa kayit, da ngay yor sa kayitu moto sax. Xam nga ñun kayitu moto yi original yi ko nangoo yor, parce que sàcc moto dafa bëri, mais dañ koy photocopie, mais duñ ko reconnaître sax photocopie boobu noonu. To boo ñëwee duñ wax normalement ci problème bi, mais dañ lay fayeloo directement sans ñuy siégé wu ci kii bi, maanaam andi problème bi pour xam kan moo tooñ, kan moo tooñul, parce que ñëpp ay transporteur lañ. Duñ ko def, dañu la ñëw rek ne la fayal carrément, duñ wax sax ci problème bi. Moom loolu moom jaaxal na. Waaw, ñun xam nga ñun dañuy fay, mais ñun fay bi ñuy fay moom la reconnaître. Dañuy ramasse fii moto yi, yaa ngi dégg, ne la da ngay fay quittance, da ngay fay quittance, nga dem nga fay si quittance, mais quittance boobu noonu duñ ko reconnaître. Man loolu moo metti. Quittance bi bu fekkoon dañ ko reconnaître, dañoo reconnaître quittance bi, yow nga seet ñu vérifier sa moto, gis sa quittance, dañuy xam ne yow tu es valable. Xam nga valabilité boobu noonu nag dala war a may say droit, nga am comme droit transporteur boo xam ne saa yoo amee problème ñu xam ne yow mii donc am na looy fay ci nguur gi. Non, en tant que ñun taximan moom, ah, ñun ci ki ñuy dawalal ñun dañ koy assuré, assurance la ñuy defal ki ñuy dawalal ñun. Yaa ngi dégg, ñun ku ñëw suñu arrêt jël moto, normalement ci arrêt boo jëlee moto suñu arrêt ñun, yaa ngi dégg, dana la yóbbu fi nga jëm en assurance, kenn du la tooñ, kenn du la. Mais nag daa am ñu ci rax ñoo xamante ne nag, ah, mën nañ ñaax nekk ay taximan. Yaa ngi dégg, am na ay faakman yoo xam ne dañuy xëy rek jël moto wala luyee moto, xam nga ñooñu mën nañ def lu leen neex. Mais en tant que arrêt ñun ñu yor arrêt, am responsable, am ay président arrêt, xam na ñuy def.
Ci Pape Thiam. Juste que transport public, surtout si Diourbel aussi, xaw na doy waar, Parce que boo xoolee, dañu am problème si route yi et tout ça, partout les inondations. Waroon na gën a mën a kawe quoi, niveau bi waroon na gën a mën a yéeg. Te Diourbel dafa nekk dëkk ba nga xamante ne dëkk jàmm la et puis yaatu na aussi. Kon transport gars yi war nañ ci mën a jàppale gars yi bu baax, surtout borom moto yi, taximan et tout ça, parce que tamit ay responsable lañ ci loolu lañ yaakaar pour yor si seen kër yi.
Man la Soxna Ndeye Ndiaye Koné. Transport bi moom dafa laajaat defaraat, dafa laajaat defaraat bu baax a baax a baax a baax, parce que jakarta maan ni ñuy dawalee dafa ëpp, dafay bari ay choc lu bëree bëri bëri te ñoo koy waral. Ah, charrette yi aussi, bu leen mënoon a may foo xam ne fa la ñuy jaar libre, spécial foo xam ne pour charrette yi rek la, ñu bañ a embouteillage ci dëkk bi, day neex. Ndax wax vraiment, ah, transport bi am na lu des lu bëree bëri bëri. Taxi baa ni moom ñu ngi seen place, ñu ngi seen place, ñu ngi daw normal. Mais jakarta maan yi ak charrette yi dafa am lu des lu bëri loo xam ne dañ leen ko war a jàngal, war leen koo war ñu jaar ci yoon, macha Allah.